Asalaamaaleykum waa RTT TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àddina, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di am ay mbégte ak kontaante bu baax a baax ci di daje ak yéen ci jotaay yi nga xam te ne tàmmal nañ leen ko. Waajtaayu Tabaski dañ ko jub si, saa yéen ko jub see nag, seen télévision war na ñëw jege leen, waxtaan ak ñi nga xamante ni bu ñu tuddee Tabaski tudd tailleur, bu ñu tuddee Tabaski tudd yeneen acteurs yi nga xamante ni mooy tax bis bi jag. Mooy waral nag ci doxantu bi nga xamante ni dañ koy def, di xool si ñi nga xamante ni ñu ngi ci seen ruq di def lu am solo te askan wi rek ñor leen. Boobu ba léegi ñu ngi ci dox di ci jotaay ak yéen. Tey it ci suñu doxantu boobu ñu ñëw seet si Khadim Ndoye. Bu ne Khadim Ndoye nag, alhamdulilah, ni marché central, bu ne Khadim Ndoye ni Medina Fall, macha Allah, ni Thiès, ni sunu baay Mor Ndoye, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, ndax kii ñu toogal jàmbaar la, kii ñu toogal am na lu mu xam ci métier mi, am na lu mu ci def. Moo tax du ñu sori dara, dañuy bàyyi mu nuyoo, ñu seq ak moom tuuti jotaay waxtaan. Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay ziar, fay lu bari, ñoo lay fay di leen ziar, di leen ñaanal si borom bi defal jàmm, di leen nuyu lu bari, di nuyu ki nga àndal.
Sama caméraman.
Baax daal, incha Allah.
Jërëjëf Khadim, tey mu am solo lool ñu ñëwoon fii seet si la, am ak yow ay jotaay waxtaan, ndax buñ nee Tabaski ñu tudd tailleur yi, te it ñu gis tailleur yaa ngi def lu am solo ci biir Thiès, muy di yëngu ci wàllu mode, di yëngu ci ay tenues yi nga xam te ni ku ko daan bëgg da ngay jéggaane jóge Thiès dem ba Dakar, gën a la yaatal sa jëmm ngir soxla ko. Loolu nag Yàlla def na sutura, liñ naa koy wàlli yaan sab dëkk daa tëggul. Mu mel ni nag alhamdulilah tëgg ngeen de, ndax yaatal ngeen ko, ndax ku xool image yi daw gis ni vraiment tailleur Thiès ay jàmbaar lañ, waaye Khadim Ndoye kenn demul mu des. Khadim, nga yëngu ci ñawu njaay ak liggéey bi, ban taxawaay nga ci am fi ne?
Waaw, moom de daanaka dañu siy sant Yàlla rek. Ñaw bi moom daanaka maîtriser nañ ko, xam nañ ko, ñoo ngi si, yàgg nañ si vraiment, ñoo ngi si. Jot nañu am ay grand boubou, jot nañu am ay deux morceaux, jot nañu am costume africain, ay yére xale, yooyu yëpp jot nañ si am. Liggéey bi nag daanaka nag dafa yaatu te nit ñi moom daanaka ñun ñoo ëpp client yi, moo tax boole parce que daanaka lépp lu ñu soxla si ñëw rek suñu ñëwee fi duñu ko am. Waaw, ñu ngi ko yaatal bu baax nag, waaw, nañu yaatu noonu, waaw.
Macha Allah.
Waaw, lépp lu tee di soxla rek suñu ñëwee duñu ko am.
Macha Allah. Khadim, ñu seetlu yére ndaanaan dafa nekk lu commencé di refléter suñu jamono, mooy ci xaftaan yi nga xamante ni nit ñaa ngi ko doon bëgg ak grand boubou yi. Ñu xool léegi type de génération bi, ñëpp dañuy sol grand boubou, ñëpp dañuy sol xaftaan, dañuy sol yére ndaanaan, te ñu gis ni tailleur yu bari njàng mi day desee mokk. Waaye nag ku tudd Khadim Ndoye moom xam ko ci broderie, xam ko ci yére ndaanaan, ci xaftaan, ci caaya, macha Allah, ci ay grand boubou yu waroo, ndax wax dëgg Yàlla ku xool présentation bi nga xam te ni moom la Khadim di def, xam ni loolu jàmbaar la ci bu baax a baax. Khadim, nan nga def ba not yére ndaanaan ba jekk ko lool, macha Allah? Fan nga ko jàngee ak jaaruwaay bi lan la?
Waaw, yére ndaanaan moom suñu papa moom ñu ko jàngale. Mor Ndoye tailleur moom ñëpp a ko xamoon fii dëkk bi.
Baye Mor Ndoye, yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Waaw, te ñëpp xamoon nañ ko si wàllu ñaw. Ñun ñi ne daanaka ñun moom ñu naan daanaka doon bi am na, jàng bi tam am na. Waaye nit moom su xamee démb xam tey, daanaka lu si bari daanaka pourtant dina si mën a dem.
Effectivement.
Te boole parce que su fekkee ni yére góor la, trois morceaux bi wax pourtant moom grand boubou bi, tubéy simis bi dañ koy ñëw normal, itam xaftaan bi, caay ji ak simis bi dañ koy ñëw normal. Te daanaka pili roof bi nit ñi bari xamuñu ko. Te boole parce que daanaka noonu lépp lu ñuy ñëw daal, pourtant daal lu nekk suñu borom dimbali si loo xam ne lépp ñu xam loolu tamit dem nañu wuti ko.
Macha Allah.
Xam nga di dabu bëgg-bëgg client yi, loolu dong moo ñu fi bàyyi, wax dëgg Yàlla, loolu rek moo ñu fi bàyyi.
Macha Allah.
Góorgóorlu daal.
Macha Allah. Khadim, ñu seetlu benn mbir, yaa ngi koy wax léegi ci sa wax, pilirof. Ñu xool métier mi dafa jël beneen xar kanam ci moderne bi, dafa dem ba ñu bëgg a fàtte yaxu yére ndaanaan, parce que ñu gis xale yi dañuy jël xaftaan sol ko mu wàcc ba ci suuf, mais ñu xatal ko ba kii borom buy dox sax mën naa fekkastalu daanu, wala buy dox fant ba day daal di xotteeku ndax ñàkk ay roof. Roof ak pili roof, ban rafetaay ak ban dimbali lay dimbali xaftaan, surtout que turki njaareem bi nga xam te ni nit ñi bëgg nañ ko lool?
Waaw, turki njaareem bi moom noo mën def mi am pili roof.
Turki njaarim tam mën naa nekk près du corps yam. Ba pare ñu daal di am.
Roof ya du jar muy rëy lool.
Roof yi, waaw, roof yi du rëy, daanaka day yem rek ba nga xam soo ko solee daanaka moom ku seetluwul couture yi nekk si côté yi mën naa bañ a xam lan lii ba xam est-ce que mën naa bañ a comprendre nga kii bi, mën naa bañ a comprendre ni façon ñëw xew léegi. Waaw, yooyu moom ñu ñooy si dund vraiment. Liggéey bu set ñu ngi si liggéey, liggéey bu rafet ñooy si bàyyi xel tamit si client yi tamit moom seen bëgg-bëgg si loolu lépp. Wax dëgg Yàlla ñu ñoo ko si def.
Te yow mi koy sol di nga sentir à l'aise parce que sol nga mbubb moo xam ni poñewu la, ndax yére mook ay dàll ñooy am bu ci xat sonal la. Te ñaare ci ñawin wi nga xool ñu jafe-jafe la boo xam te nii li tax ñuy toog di ci waxtaan ak yéen, yéen ñu yor métier mi di ko doxal, day baax ngeen jàngalewaat tuuti xale yi xaftaan. Donte réew fi dafa faible, dafa war a am ay roof bu fekkee dafa wàcc ba ci suuf. Bu dee frot bi nag xëy na sax nga mën ko def simis waa yemale ko rek, mais bu dee xaftaan faaw roof yi daf ci am solo.
Yére mag, waaw, yére mag moom dafa war a mën a am roof. Su amul roof tamit maanaam dafa war a yaatu. Mesure bi normal mu leer su ko solee dina mën a dem. Si kaw gi tamit taal bi moom dafa laaj daal, dafa laaj benn temps boo xam ne léegi mu ngi ko si defee pourtant bu njëkk pourtant bi ñu doon ñëwee jàpp benn mbubb ñëw ko rapidement, léegi nii léegi moom mënta nekk léegi. Ndax presque chaque jour dañuy bëgg li ngay ñëw set, rafet, baax, am qualité, fu ko client bi soxlaa ñoo la koy sol, mën si am satisfaire suñu bëgg si loolu.
Xaadim, ñu seetlu bu njëkkaan da ngay toog di xaar client bi mu ñëw ni la lii laa bëgg. Léegi dem nañ ba àddina xam na ni jamono yaatu na, tënku-tënku yi bari na, nit ñi dañuy dem ba toog ñu yëgal leen xew-xew wala xew-xew yi daje daje ba diggante bi nga war a dem di xotti di ñawlu du fi xaj, mën naa dem ba jur jafe-jafe sa diggante ak tailleur bi. Te tailleur yi dañuy góorgóorlu malgré, mais xam na ni demande bi ak offre bi équilibré wul. Mu mel ni yow loolu message boobu da nga koo dégg boo ci solution ci ñaw-ñawu njaay ci ay style yu différent, ndax gis nañ fi cuubu palman bu ñu ñaw grand boubou, gis nañ fi bazin russe, gis nañ fi Getzner, gis nañ fi fil à fil bu ñëw ay costume africain. Mu mel ni ñawu njaay bi da nga ko valoriser bu baax a baax a baax ngir bëgg nit ñi nga xam te ni dañoo amoon jafe-jafe yi war a jóg solu. Loolu defe naa ne wut nga ci solution. Lan moo waral loolu?
Ci nañ si solution ndax parce que daanaka nit ñi léegi dañoo amatul jot. Te boole parce que pourtant mën nga jox nit ñëw mu tamit tardeel la. Te ñun daanaka ñun chaque jour ñooy ñëw si ay qualité yoo xam ne daanaka yu mag ay yu ndaw, yoo xam ne chaque jour saa yoo déplacé wu ñëw rek ñu daal koy mën a jël. Te yoon tamit day bett tamit si lu bari.
Effectivement.
Te ñëw bi tamit daanaka day xat pourtant si loolu. Par exemple sa journée client yi dañ koy jël wala parce que pourtant ba def neneen. Soo fekkee na pourtant nag nga am ko, soo déplacé wu pourtant nga mën koo soxla pourtant ci ni nga ko bëggee. Vraiment yooyu yëpp pourtant dañuy dabu si client yi ñëw di jéem a xool taille bi, taille dañ koy xool ñu yem fii nii. Ku si nekk plan ci ni nga bëgg, soo ñëwee plan nga mën a tasee plan moom sa bëgg-bëgg. Loolu wax dëgg Yàlla plan ñoo ngi si jéem a def bëgg-bëgg client yi si loolu.
Kon buñ la déggee, même taille bu mu mën a doon, li commencé ci yére xale ba ci yére mag, ku ñëwoon tey ji soxla woon yàkkamti nga mën koo jaay tenue bu mu sol dem te dina am mesure bi mu soxla. Parce que préparé ngeen ci ay style yu différent.
Loolu waaw. Loolu moom vraiment moom ñoo ngi si góorgóorlu, yére yi mag, yére xale. Daanaka mbir moo si bëgg rek, su dee bu gudd bi la wala bu gàtt bi, lépp boo si bëgg rek, xam nga suñu borom def na am na yu fi am yoo xam ne soo ñëwee soo ko xoolee mën naa am presque pourtant dina tase sa bëgg-bëgg. Loolu daal moom moo ñu fi bàyyi vraiment dab dabu client yi ñu fi def, waaw, moom moo ñu fi bàyyi.
Xaadim, bi ñu dugg see ñu fekk fii benn commande bu doon génn, bi ñu foree ci wewu bay dafa mel ni dafay dem à l'étranger. Kon mu mel ni sa liggéey dafa gën a ubbeeku ba ñii ci biti sax yaa ngi jëflanteeg ñoom.
Waaw, xam nga client yi moom parce que daanaka fii lañ dëkk, waaye dañuy déplacé wu chaque jour di dem, te ki ngay ñëwal moom mooy indi keneen. Waaw, nit franc mën nga yàgg moom, mën nga am ko tam tey saa yoo ko ñëwee léegi su demee day sawar a andi ñeneen. Am na ñoo xam ne France lañ nekk, am na ñoo xam ne daanaka si réew Afrique lañ nekk, am na ñoo xam ne parce que dama France si capital bi si kii dama Dakar lañ nekk.
Daanaka chaque jour plan yaa ngi am ay commandes yoo xam ne Day génn, nga si ñëw chaque jour loolu plan ñu lay commandé at noonu, chaque jour da nga koy am plan, da ngay dem ba xam ne plan daanaka da nga mujj manqué jot sax si loolu.
day génn à l'étranger. Effectivement.
Waaw, ñëw jaay par exemple da nga koy bëgg sax, waaye chaque jour plan sa ñëw client moo lay ëpp doole ba nga xam ne pour nga mën ko see dugal plan daanaka day nekk problème. Waaw, waaye chaque jour moom plan ñu ngi bàyyi xel client yi si luñ bëgg, ñu mën leen ko defal.
Xaadim, mu mel ni ñiy jaay tàmm ñawu njaay dañoo xaw na focaliser wu ci diggante super 100 ak fil à fil, mais yow ñu gis ni da nga cee dolli bazin, dolli ci yeneen tissu yëpp yi nga xam ni nit ñaa ngi ko soxla. Kon yaakaar naa ni ubbeeku nga ba ki daan am jafe-jafe pour lu mu sol, yaakaar naa ni boobu solution moom jeex na.
Waaw, ci kii boobu moom jeex na. Loolu soo fi ñëwee di nga fekk bazin yi, di nga fekk Getzner, di nga fekk tamit deuxième choix bi. Ni nga ko bëggee rek di nga am fekk. Waaw, super 100 bi am na fi, fil à fil tam am na fi. Yooyu yëpp ñu ngi si dabu client yi seen bëgg-bëgg. Képp ku fi ñëw rek vraiment di li nga bëgg prend di nga ko mën a am ni nga ko mën a bëggee, incha Allah.
Effectivement, mbokk yi, ñu fàttali leen ñu ngi toog ci daje bu am solo bi, toog ceeg Khadim Ndoye, nekk Touba Kër Sëñ Mbacke Madina, nekk fii ci côté miiru gendarmerie bi, derrière station Total bu bi nekk ci côté police, foofu la nekk, nekk jàmbaar joo xamante ni mi ngi ci ruqam di góorgóorlu, di def design bu rafet, di góorgóorlu. Gis nga Sénégal lii la soxla, dafa soxla ay doomam xëccu, xool li nga xamante ni moom la njaboot gi soxla, ñu góorgóorlu ci liggéeyal leen ko, jox leen ko, ndax li nga xamante ni nii mooy réew mi, kenn du ñëw di ñu ko defaral. Suñu Cees caay, kenn du ñëw dina ko defaral. Ñi nga xamante ni ñoo ko dëkkee, ñoom ñoo koy téye, ñoom ñoo koy defar, taaral ko ba mu yaatu, ba ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci bokk rek, ku ci ne gis ci sa bopp. Xaadim, mu mel ni am ngeen solution tamit ci ñi nga xamante ni dañoo bëgg a yaxantu ci wàllu ay tenue, war a ñëw ci Xaadim Ndoye jënd ko, dem jaayaat ko pour am ci dara. Tey ñooñu dafa mel ni ubbeeku nga ci liggéey ak ñoom, jaay leen prix en gros, ñu dem jaayi jiwaat pour mën a am dara.
Yooyu moom, waaw, yooyu moom dinañ ko defal commerçant yi nekk si dëkk bi. Par exemple ñu ñëw soxla si, ñu jox leen place, ñu ñëw dem jaay. Soxna yi tamit par exemple tamit dinañ ko faral di yóbbu seen bureau yi, si bureau yi di ko fa jaay, di ci mën a am dara ñëw.
Macha Allah.
Vraiment yaatal nañ ko yaatal boo xam ne daa mat téer bi nga xam ne tam dafa soxla tamit ci baatu yére bi ñu ñëw ba pare. Yooyu yëpp dinañ ñëw jël si ko.
Macha Allah.
Ñu mën leen koo jaay parce que ñu yombal leen ko ba xam ne moom képp koo xam ne rek jege na la rek di liggéey rek dina si mën a am dara. Parce que ci loolu, waaw.
Macha Allah. Macha Allah. Ah, vraiment am na solo, ndax am réew boo ci nekkee da ngay góorgóorlu jàpp ci nu mu gën a baaxee, lépp loo mën a contribuer ba li ngay yëngatu ku ci mën a gis boppam rek nga yaatal ko. Mel na ni loolu di kàddu Xaadim Ndoye mi nga xamante ni moom la ñu toogal. Xaadim, du ñu yëkkati jotaay bi mukk te waxtaane wuñ tuuti métier mi ak xale yi. Ñenn ñi gis ni xale yi dañoo am jafe-jafe ci wàllu njàngum métier mu dëgër. Ñenn ñi ni jiñ nañ ko jakarta yi, ñenn ñi ni waajur yi ñoo jiñtalul seen njaboot ngir ñu jàng métier. Ban solution lañ mën a am pour xale yi mën a dugg ci atelier yi pour jàng métier, pour métier mi bañ a naax saay?
Waaw, métier bi moom nit ñi moom daanaka ñoom nit ñi daanaka lu si bari jàngatuñu métier. Xale yi tamit lu si bari tamit seen waajur dañoo yàkkamti. Ku si jàng métier tamit daanaka plan ku si def 2 at say waajur plan dañuy jàpp ne war ngaa ko mën a dimbali si benn détail. Moo tax parce que plan pour nga mën a patienter plan nga jàng métier day jafe. Rawatina plan ci jakarta yi xew léegi, xam nga gone yi tamit parce que tamit ñu bari dañoo amul yar. Xam nga kilifteef daanaka amatul si kër gi. Moo tax daanaka parce que plan pour nga gis ku jàng métier sax plan problème la. Moo tax daanaka ñu nekk si place bi si bari dañuy liggéey nga leen di fay. Waaw, loolu bari si place tailleur yëpp parce que plan, waaw.
Macha Allah.
Loolu moom affaire bi moom dafa xaw a changé si loolu. Waaye suñ demee nii moom nan ñi ko nii suñ demee ba 10 ans si kanam jomb ni daanaka ku nga gis ku mën a ñëw sax daanaka day xaw a jafe.
Effectivement.
Si loolu, waaw.
Effectivement.
Waaw, neexul daal, vraiment neexul si kenn moom.
Xaadim, est-ce que yomb na nga juddoo ci famille tailleur, sa waajur di ñaw, comme ni ko yenn kii di waxee naan xaalisu làmb lañ ma ngéntee? Yow sañoon nga ni ah man kat xaalisu ñaw lañ ma ngéntee, ndax sa waajur bu baax wa Alaaji Mor Ndoye def lu am solo ci ñaw. Sa mag Jet Moustapha, yal na ko Yàlla jàppale ba mu gën a taxaw ci seen kanam, moom it nekk ci njaboot gi ñu bari di ci góorgóorlu. Yomb na nga judd ci famille ñawkat di góorgóorlu, est-ce que sas bi diisul?
Waaw, sas bi moom day diis na parce que góor gi am na ñu fi bàyyi woon.
Te confiance bi tamit daanaka tamit nit ñi tamit doomu Alaaji Mor Ndoye nga rek daanaka da lay yóbbu parce que bu sori.
Te mel ni góor ga jafe lool nag.
Xam nga, waaw, te góor gi moom xam nga mel ni moom jafe lool si loolu moom, waaw, vraiment jafe na si côté bépp na si loolu. Dinañ am si yow confiance si wàllu jikko yi, mën fa wàcc seen tissu. Dinañ am tamit confiance tam pour wóolu la, jàpp ni loo xam nga lépp loo waxante client bi rek, su ñëwee dina fekk li mu si bëgg.
Macha Allah.
Waaw, te góor gi moom ñu ñaan suñu borom bi doole ay leeram rek.
Macha Allah.
Taas ñu si barkeem. Baye Mor moom kenn du moom.
Macha Allah, Alaaji Mor Ndoye mu baax ma. Macha Allah.
Waaw, macha Allah daal.
Macha Allah, macha Allah. Di kàddu Xaadim Ndoye, nekk doomu Alaaji Mor Ndoye mu baax mi. Ñun dañoo am sens su mag ñooñu yar ñu ci avenue Général de Gaulle, xam leen ci rafetal, xam leen ci yar xale yi, xëy ber leen, ñaanal leen ñu nekk ay chef d'atelier, nekk ñi nga xam te ni dañuy wone aw yoon. Xale yi jàppale leen, won leen aw yoon, dimbali leen ba tey ñoom ñu wëlbatiku nekkaat ay chef d'atelier, nekkaat ñi nga xamante ni ñoom ñooy yaraat njaboot gi. Alhamdulilah. Xaadim, kàddu gu mujj gan ngay tàggoo askan wi?
Li si nekk moom mooy dañuy sant Yàlla rek, di leen sant yéen ñi, di sant ñi nekkandool si place yi. Di sant suñu dëkkandoo yi, ku demee ne Pa du ñoom Abdou Wade. Vraiment di sant suñu grand frère yi. Di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak xéewal ak surtout si yaatu. Si barke Sëñ Tuubaa, Yàlla mën na ko, Yàlla na Yàlla jàpp ñu lépp rek.
Amin, amin.
Si barke Seydina Mohamed.
Amin.
Waaw, vraiment liggéey bi moom yaatu na, ñoo ngi ciy góorgóorlu France côté bi ne. Même Pa tamit vraiment mu ngi si jàppale si cuisine africaine yi, vraiment mu ngi si jàpp bu baax a baax baax. Waaw, vraiment. Te daanaka moo tax daanaka lu si bëri dañuy gën a sant Yàlla rek. Di leen sant tamit vraiment kontaan nañ seen ñëw bi ngeen ñëw fii.
Macha Allah.
Vraiment dañ leen sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom def leen si jàmm, lépp lu ngeen bëgg lu nekk rek Yàlla na suñu borom def leen lu kawe seen jot.
Amin, amin.
Si barke Seydina Mohamed, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin. Ku bëgg a jot Xaadim Ndoye, fan nga koy fekk ak ci yenn numéro nga ko mën a jotee téléphone pour bëgg a jëflante ak moom?
Fan fii moom ku fi ñëw, soo ñëwee si station bu nekk si ginnaaw police, ci cité Lam-Lam yi, ñu ñooy jàkkaarloo. Daanaka soo jëmee si yoonu gendarmerie bi, benn la rek. Daanaka soo génnee tamit, soo génnee si pharmacie Xaadim, soo continué rek daanaka romb Crédit Mutuel, yoon woowu soo fi jaaree rek ñu néew néew presque.
Ci yoonu ACEP bi.
Waaw.
Waaw, nga mel ni da ngay traversé jugee Négoce.
Waaw.
Romb ACEP bi jëm ci miiru gendarmerie bi.
Gendarmerie.
Ci dig digal boobu.
Waaw, diggante boobu, waaw.
Effectivement, mu mel ni yan numéro lañ la mën a jote pour ñi bëgg a jëflante ak yow?
77 ngay def.
77.
653.
653.
87 52.
87 52.
Waaw, 653.
77 653 87 52.
52, waaw.
Di numéro yi nga xamante ni moom la Xaadim Ndoye joxe. Mbokk yi, jotaay baa ngi noonu. Ñii dañoo am solo te it réew mi jafe-jafe jóg na fi. Yow mi nga xamante ne ni yaa ngi waroon a jóg def sa commerce, yow mi nga xamante ni yaa ngi bëgg a solu rapidement ci jour bi nga jóg am xew-xew, bëgg a solu tey tey dem fekk fi qualité, ñëwal seet si Xaadim Ndoye. Ni mu ko joxee tegtal bi leer na. Boo jugee Négoce, romb ACEP bi jëm ci miiru gendarmerie bi, dégg nga numéro yaa ngi noonu mu joxe ko, mi ngi affiché tuuti ci sunu bande yo noonu ci suuf. Boo ko jëlee da ngay ñëw woo ko, mu dalal la, dina la solal ba pare avec bon prix ak qualité, parce que kii toog ndaanaanu ñawkat la. Ñii toog wax dëgg Yàlla liggéey nañ ci. Xale yi nekk ci biir, boo ñëwee di nga fekk rigueur, di nga fekk ambiance, di nga fekk qualité ak créativité. Mbokk yi, dañ daan jóg dem Dakar wuti ji produit pour ndax lan solo, dañ daan dem Dakar pour dem am ay mën a yaxantu jënd ñëw di yëngu ci jaayaat. Loolu faat na. Am nañ ko Thiès, doomi Thiès a ngi fi. Liggéey bi rafet na, liggéey bi yaatu na, waaye nag du ñu sori mukk ci kàddu yi wala ñu wàcce ko te dalalu ñu jëmm ji nga xamante ne nii di suñu mag, di mag ci métier mi, di référence, am lu bari lu mu def ci Xaadim Ndoye. Mu def tuuti wàllu témoignage ci Xaadim, mooy Pa Wade. Moom la ñuy dalal tuuti, seq ak moom jotaay waxtaan rek. Xam naa ne mi ngi nii rejoindre ñu léegi suñu plateau, incha Allahu rabbi ñu jotaay ak moom ci jotaay bu gàtt rek. Li ñu leen ko waxee léegi rek, wax dëgg Yàlla du ñu ñëw seet si Xaadim Ndoye te waxtaanuñu ak jëmm ji nga xamante ne ni neex naa présenté, muy suñu mag, suñu ndijaay di Pa Wade, nekk jàmbaar joo xamante ne nii wane na aw yoon ci zaahir ak ci baatin. Bari na champion yi dégg Thiès, macha Allah, jaar nañ ci loxoom. Kii ñu toogal yarkat la, kii ñu toogal ñawkat la, kii ñu toog defarkatu jikko la. Te mbokk yi, ñu mel nii rek dañuy am solo chaque jour di toog di waxtaan ak ñoom.
Mu am ay témoignages yu gàtt rek yu mu def jëmale ko ci Xaadim, nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla benn famille la, benn njaboot la, ndax xamante nañ bu baax a baax a baax. Wade, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay, suñu baab.
Waaw, nga nuyu ñi lay seetaan bu gën a présenté wu, ñu jublu tuuti ci kàddu waxtaan rek.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu bokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sëriñ bi, di nuyu bokki taalibe yëpp, bokki tailleur yëpp, suñu kilifay tailleur yi nekk ci dëkk bi, ñu ngi leen di nuyu. Mooy ñi nga xam ne ñoo ñu jàngal métier, ku mel ni Mathias, man mooy sama patron, moo ma jàngal métier. Ñu ngi leen koy nuyu di ko sargal. Bu ma amee
Mathias Ndione, ñu ngi koy nuyu au passage.
Su ma amee bay toog di wax ci wàllu tailleur tey, Yàlla ak moom.
Macha Allah.
Maa ngi koy sant bu baax.
Macha Allah.
Ko ñaanal wér ak gudd fan.
Jërëjëf.
Jërëjëf Seck.
Jërëjëf Wade. Ñu ñëw seet si woon Xaadim Ndoye, mu yëngatu ci lu am solo, di yëngu ci wàllu ñaw, nekk ci jàmbaar, nekk ci ruqam. Wax dëgg Yàlla, boole ñawu njaay, ñaw client, boole ko di yar ay xale, di dimbalee. Wax dëgg Yàlla, nga am ci loo xam, nekk ki xam te ne yow yar nga ko, am loo seq ak moom. Yan kàddu témoignage ngay wax ci Xaadim Ndoye?
Waaw, li ci gën a am solo muy jub ci nit. Nit ku jub, nit ku jub la, ndax leen li nit ku jub rek moo ko man. Yàgg ci barab, toog di liggéey ba yu bari fekk la fa. Ginnaaw loolu tamit, Yàlla dimbali na ko ba li muy def mën na ko. Mën na ko, ginnaaw bu mu ko mënee, yéwén na ci, laabiir na ci, yéwén na ci ñi mu koy seqal. Képp koy client am, xam nga ne Xaadim yéwén na ci li muy seq ak yow. Ñaareel ba, lim lay liggéey nit, xam nga ni baax na, ndax ku dem da nga dellusiwaat. Kon nag loolu moom laa ci laa xam ne daal ci gudd ci gàtt daal, loolu daal moom mi ngi ci. Mën naa liggéey, sérieux na. Te li gën a am solo ci liggéey bi, li ma ci xam ci sama xam-xam bu néew, mooy li gën a am solo ci ñawkat mooy mu mën a dagg. Kubam benn kub la, mën na dagg bu baax. Yére yi boo ko solee mën naa loger sa yaram, du la gêner. Te it buñ koy fóot mën naa bañ a indi jafe-jafe, ndax yére sax bu dagg bi baaxul, buñ koy fóot tilim tilim ba da koy yóbbu.
Macha Allah.
Waaw, te boo koy fóot it mën naa am jafe-jafe.
Macha Allah.
Loolu mi ngi ci.
Macha Allah, di kàddu yu neex ci nopp, kàddu yu neex a dégg. Mbokk yi ñuy seetaan, kii ñu toogal maître tailleur mooy wax. Yow mi toog di seetaan, bàyyil xel ni kii toog Thiès, macha Allah, dañ naan kenn ndax ko fee ñëw. Ku tudd Pa Wade xam nga ko bu baax a baax a baax. Pape, ñu gis Xaadim di yëngu ci wàllu ñawu njaay.
Waaw.
Yaatal ko ba mu yaatu ci niveau yëpp. Ci grand boubou, xaftaan, deux pièces, fil à fil, costume africain, frotte ak lépp li nga xam te ni rek ki war a jóg dem soxla na ko. Xaadim gis ni toogatuñ ba nit ki dem rek ñëw war a wut si tissu, mu ni dafa bëgg a jóg fekk si nit ñi seen bëgg-bëgg. Kon ku ñàkk ci jot dem xotti ji, waajal na la ci ay taille standard. Ndax yéen ñi xam yéen maître tailleur, xam ngeen taille standard. Nga xam ne ku ci nekk rek sa forme ak sa style mën nga ko fa fekk mu ko yëngu. Boobu ban gis-gis nga am ci innovation boobu Xaadim def?
Loolu moo war a am, loolu moo war a nekk, ndax du ñawu njaay, maanaam ñawu njaay sax mooy ku ñëw say bagage yéenu ko di ko jaay. Waaye ñaw fi ci boppam dafa àgg ci foo xam ne dafa war a nekk magasin d'habillement.
Ñu waajal nit ñi ci li ñu soxla.
Maanaam ci li ñu soxla, boo ñëwee da nga ko fi fekk.
Effectivement.
Ndax man nit ki mën naa ñëw bëgg a solu te du am. Nga jox ko mu dem.
Effectivement.
Kooku xam nga jaayoo ko.
Effectivement.
Kooku jaayoo ko. Waaye maanaam yor sa liggéey, amélioré ko ba nga xam ne nit ki bu ñëwee li mu soxla da koy am rapidement. Xañ na yow di nga ci am xaalis, waaye satisfaction bi ci kooka la gën a jëm. Ndax du ci wër ba sonn, du toog di xaar ñaw. Bu ñëwee rapidement ñu taayam ñu nga xam ko génne jox ko mu sol dem.
Macha Allah.
Loolu ñëpp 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 la war.
Macha Allah.
Bu defee sax tailleur yi ci boppam daañu noppalu.
Macha Allah.
Ndax pression di xaar ay ñaw, loolu sama ñaw bi fu mu toll, loolu dafa metti.
Bu boobaa tailleur bi moom day daal di fexe def qualité rek ci dal, teg ko rek ki ñëw soxla ko, effectivement.
Ñun ñi loolu la ñu war def, loolu dañ ko ci war a roy.
Effectivement.
Ñëpp loolu la ñu war a def, maanaam fexe ba yow nga am stock boo xam ne bii da nga toog liggéey ko teg ko, loo ko bëgg su ñëwee fekk ko fa.
Kon ki lay seetaan, ban kàddu encouragement nga koy wax ngir mu daw jege si ku mel ni Xaadim Ndoye? Bu ñëwee tey, lan la fay fekk si ak nan lay demee?
Fi mu ne daal, nit moom, loo dégg ci lu baax rek na nga ko roy.
Effectivement.
Ci lu baax. Loo gis it na nga ko roy. Bu fekkee lu baax la, na nga ko roy.
Waaw, dama mos a dégg sëñ Mansour wax ni roy lu baax wàññiwul dara. Waaw, moo tax ku gisit lii nga xam ni du loo xam ne lu jombe la. Nit ki yaay am sa initiative bopp rek, am sa fitu bopp. Surtout nga ñime. Donte da ngay dem sax wuti ay financement sax, nga dem wuti ko. Parce que kenn xëy xëy am sotti, lépp sotti. Boo gis rek am na lu ko dimbali.
Jërëjëf.
Yàlla mooy dimbalee nag, waaye dimbal toujours da ci fekk am na loxo bu ca jàpp.
Jërëjëf.
Boo gisee koo xam ne mën na laa teg ci aw yoon, donte xel la.
Jërëjëf.
Xelal la sax, loolu ndimbal la.
Jërëjëf.
Waaye tey tàmbalee ko ci tuuti tuuti, bañ a yóotu lu rëy.
Jërëjëf.
Bu yàggee, boo amee benn ba 10, bu ëllëgee mën nga am 100.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi.
Jërëjëf Wade.
Yàlla na Yàlla jàpp ndal wér gi yaram bi, surtout ci liggéeykat yi.
Jërëjëf Wade.
Ñu koy sol, Yàlla nañu wér. Ñu koy yéen ñi seetaan, Yàlla na leen Yàlla defal wér.
Jërëjëf.
Te yéen clients yi, Yàlla na ngeen am xaalis.
Jërëjëf.
Te nag bàyyi waxaale te mën a fay.
Jërëjëf.
Te mën a muñal tailleur bi.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Jërëjëf Wade.
Baal leen ma.
Jërëjëf. Di kaddu maître tailleur. Di kaddu maître tailleur. Lan ngay wax ci télévision bi nga xam te ni la RTT TV, tailleur yi moom ko di fësal seen liggéey, mu leen di yombalal li nëbb woon, ñu di ko feeñal ci qualité bu rafet ak ci richesse.
Yokkute rek.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu yokkute la.
Alhamdulilah.
Ndax dem ba yow yaa waroon dem di publicité ji, ñu ñëw ba fekk la sa place, filmer la ak say nit ak sa liggéey. Loolu yokkute la. Kon télévision bi lii muy def nii, mun na continuer rek.
Alhamdulilah.
Soobee Yàlla. Yàlla na leen Yàlla defal li ngeen bëgg lépp ci seen télévision bi. Yàlla na gën a kawe ci télévision yi fi nekk, ginnaaw te tailleur yi ñoo ko moom. Yàlla na gën a kawe ci télévision yi fi nekk.
Du ñu la bàyyi nag te laaju ñu la. Tailleur yi kañ la ñuy bénéficier nag ci xam-xam bi nga xam ni ci wàllu coupe nag? Kañ la tailleur yi di ci bénéficier, organiser wu rek, ku mel ni Pa Wade di ñëw baaxee leen dara ci xam-xam boobu nag?
Ah non, loolu moom xam naa ni yomb na, ndax Abdou ngi fi, mi ngi jàngale.
Waaw, déet, Abdou day bay laajte, waaye Abdou léeg-léeg mu root si.
Jàngale.
Léeg-léeg mu root si, dañuy bëgg nag it mu gën a waaw.
Xam nga ñun suñu classe gi ba léegi ñu dañuy jàng ba léegi.
Ah, alhamdulilah.
Léegi nag bon.
Du mbokk yi, ki ñu toogal du nangu, c'est un maître tailleur, du nangu. Waaye kii Mboolem kuy ndaanaan ci dëkk bi jaar nga ci loxoom.
ci lu bari.
Ñun xam nañ ci dara. Ñun maasu veste moo ñu ci njëkk a ubbi, te léeg-léeg ñu def ci dara, nit ñi dañu ci tagg, te wallaay xamuñu ci dara, lépp jëmm yi ñoom ñoo ko téye. May ñaan ngeen dajeeg ndaanaan yu mel nii, ndax xale bi xeñtu jëm ci métier soxla na jëmm yu mel nii. Pape, kàddu gu mujj rek ñu man laa ki, ndax fekk na la ci liggéey.
Kàddu gu mujj moom, xale yi laa koy dénk. Xale yi nga xam ne dañuy jàng métier, surtout ñuy jàng ñëw, nañu góorgóorlu te muñ. Jàng métier yàggul. Ku ci yëg góorgóorlu muñ, Yàlla dina la dimbali. Ndax xam-xam bi boo dajee koo xam ne sañ na la ko, mën na la koo jox, yombalal la ko. Loolu jafewul.
Macha Allah.
Waaye nag boo muñul tamit,
Dara du la fa fekk.
Waaw, mënoo am dara, mënoo am dara. Boo muñul, muñ, jàng métier, am sa métier, dem sa yoon, dem yor sa bopp, yor say waajur, loolu lañ soxla ci xale yi yéen. Loolu daal laa ci amoon. Ginnaaw bi sant Xaadim, moom sama rakk la. Bon, am na yëg ci man, am na yërmande ci man, lu nekk lu baax lu ne lu ma bëgg, su ma ko waxee mu defal ma ko.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla jàppale, jàppale leen Pape, yow it.
Macha Allah.
Ku baax nga, parce que lii ngay def yow it, nit ku baax moo ko man. Ndax yow it kenn dàqu laa ñëw.
Macha Allah, jërëjëf Wade.
Tailleur bu mag nga, mën ngaa ñëw, ku la gis xam ne mën ngaa ñëw. Waaye boo demee ba dugg suñu biir, boole lii ak ñëw di dimbalu tailleur yi la.
Jërëjëf Jërëjëf Wade.
Yàlla na fi Yàlla yàggal. Doon la wér, xéewal, doon la sutura, doon la mucc.
Jërëjëf Wade.
Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, di kaddu suñu mag, di kaddu suñu kilifa, di jëmm ji nga xamante ni nii, wax dëgg Yàlla, toog ak moom mbégte la, ndax ñun xam nañ ñii li nu mën. Te it àddina dafa am yu rafle ci àddina, mooy yarkat yi. Yarkat yi ñoo xam dañ lay jàngal métier ba pare yar la. Te ñii am nañ personnalité boo xamante ni du ñu ànd ak nit ci ay caaxaan, du ñu ànd nit ci loo xamante ni lu koy sànq la. Mbokk yi, jël leen seen doom yi ngeen yóbbu leen ci atelier de couture yi, yóbbu leen ci centre de couture ñu jege ñu mel ni ñoom Pa Wade. Ngeen jël jëm mu joxe nit nag, lu mu joxe ba pare moomatu ko, na ko bàyyi ak ñoom, ñu def ci moom jikko, def ci ñoom ay chef d'entreprise, yar leen, ndax ñi dañoo boole jàngale ak yar. Te métier ki la ko defal mënatoo ko fay. Te jëmm yi yar nañ ay nit, préparé nañ ay jëmm yoo xamante ni tey ñu ngi yor seen kër di wéyale, di defar lu bare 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 ci société bi. Li na di kàddu yoo xamante ni moom la ñu toxale woon fii ci Touba Kër Sëñ Mbàkke Madina, fekk si woon fii Khadim Ndoye, am mbégte ak kontante. Kàddu témoignage rafet yi nga xamante ni jóge na ci sunu kilifa gi Pa Wade, gis nga ko noonu. Tailleur famille la, tailleur ay mbokk lan, ñun ñoo bokk lépp te duñu tàqalikoo. Nanu doonante njariñ te bañ a doonante ak lor, ndax tailleur tailleur rek ay mbokkam, kii nas puso, kii nas puso rek ay mbokkam. Jàmm ji bari na, yaatu na, jotaay yi Rafet na. Ñu joxaat leen adresse bi. Boo rëccee ci négoce, jaar ci yoonu suuf bi derrière assiette bi, jëm ci miiru gendarmerie bi, di nga fa fekk Xaadim Ndoy. Atelier baa ngi noonu. Loo soxla ci tenue dina la ko defal ci ni mu gën a baaxee. Tenue yu rafet yaa ngi fi, gis nga ko noonu, ñu ngi leen ko présenté. Xool ci maylus ñi bëgg ragal tàngaay, ci bazin, ci Getzner, ci filafil, ci super 100 anglais, ba pare ak créativité ci façon ñëwin, ndax Alaaji Mor Ndoy mooy sama wayjur rek, doy na sëkk adresse. Boo ñëwee war ngaa ñaw, boo ñëwul war ngaa ñaw. Foofu la ñuy wàccee kàddu yi, jox leen dig daje ci beneen tailleur ak ci beneen jotaay. Jërë ngeen jëf.